بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit ñi, kenn ku ci ne fekk nañ la fa nga toog, jox la suñuy loxoy xol, nuy la nuy bëgg a tedd ci nuyoo yi, teg ci di leen ñaanal jàmm ju baree baree bari, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, tey baalu ñëpp àq, naan Yàlla nañu Borom bi subhanahu wa taala boole jéggal ñun ñëpp. Ginnaaw loolu, di sant Borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu ñu defee jullit, waaye def ñu jullit bi nga xam ne dafay jéem di dox ci lii nga xam ne moom la bëgg. Kon alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Démb ak Tey. Comme ni ma koy waxee saa su ne, démb dafa am lu ma doon dund naka su dul noonu. Tey ma gis yoon bu baax, alhamdulillah, war ko continuer. Wala démb dama doon dund yoon bu baax, tey tamit ma war a dundaat yoon bu baax boobu noonu, continuer ko incha Allah. Tey nag ñu amoon ci invité bu ñuy wax Khadija Samb, nekkoon élève ci fii nga xam ne moom mooy daara Yarabi Cissé, waaye en même temps nekk éducatrice. Kon Khadija, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum. Soumaya, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaar, macha Allah, di nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen baal ak di leen baalu ak bu baax, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Khadija, fi nga daanelee am na solo. Di dénk suñu bopp, di leen dénk yéen téléspectateurs yi, li nga xam ne moom mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ci la lépp nekk. Donc ci biir ragal Yàlla boobu, ñu dellu si waat ba tey ci thème éducation. Éducation moom, buñ ko waxee, peut-être ci ndaw lay commencer. Ñu gis ni ndaw ñi tey amatuñu éducation. Kon naka lañu war a mën a jëflanteeg ndaw ñi tey ba mën a def ci moom li nga wax léegi mooy ragal Yàlla?
Waaw, asalaamaaleykum Soumaya, encore une fois ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ne éducation moom thème la boo xamante ne nii du jeex. Tout le temps dañ koy répéter, mais du jeex, parce que xale yi léegi yi moom la ñu waxoon mardi bële passé, di ci delluwaat di waxaat, muy yar dafa nekk loo xamante ni dafa jeex tey, amatul. Te à chaque fois moom laay wax ne parents yi ñoo mën a jàppale seen doom yi ci yar, ci éduquer, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni ci nit ñi pour mu xamal ñu, mu yar ñu, surtout yar, parce que léegi je me dis que yar amatul. Yàlla nee na ko wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Yar mooy nekk loo xamante ne nii bu fekkee ne da nga jàng te amoo yar, amoo dara, parce que jàng gaa, xam sa diine, xam sa borom baax na trop, mais lu ko jiitu mooy yar. Yar dafa moo jiitu lépp daal. Soo amul yar amoo dara, soo amee yar amoo dara, soo amul yar amoo dara. Moo tax parents yi war nañu, surtout yaay yi, papa yi yaratuñu, parce que yaay yi bu njëkk ba ñoo daan yar, te léegi yaay yi tamit yaratuñu, dañuy xëy dem. Bu fekkee ne papa dafa xëy dem uti, Yaay yi war a toog ci kër gi yar, moom tamit moo uti. Comme léegi xale yi kenn du leen yar, dañuy xëy nekk ci kër gi, ci télé yi, nekk ci mbedd bi. Bu fekkee ne yaay yi war a yar tey, ñoom tamit dañuy xëy dem liggéeyi, bàyyi xale yi, comme xale yi ay bàyyi ma la ñuy doon.
Dëgg la.
Gisuñu papa bu leen yar, gisuñu yaay bu leen yar. Te léegi appartement dafa xew léegi, papa, yaay, doom.
Mhm.
Maam amatul, maam bi daan yar sax maam amatul.
Mhm.
Parce que léegi dañuy bàyyi kër gu mag dem, liñ naan toi et moi.
Mhm.
Léegi comme su boobaa xale yi kan moo leen di yar? Comme yaay yi nañu toogaat ci biir kër yi, yar xale yi.
Mhm. Mhm.
Parce que sa doom, yar lu mu la mayul du la ko xañ.
Mhm. Mhm.
Bu fekkee ne tey yaroo sa doom, après à l'avenir nu mu yàgg-yàgg, tôt ou tard di nga ko réccu.
Mhm.
Comme nañu bàyyi xel dellu si waat ci yaraat xale yi, incha allah.
Mhm. Macha allah Khadija, comme ni nga ko waxee, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci sa kàddu yooyu nga yëkkati, bu istu li utammimal makaarimal axlaaq, mu ne dañ maa yónni ngir ma mottali li nga xam ne moom mooy jikko yu rafet yi. Kon mottali jikko yooyu bokk na ci mu def diine ci li nga xam ne moom mooy nit ñi. Kon def ak ñoom ba nga xam ne lépp looy def lu dul diine rek, yow daanaka loolu safu la. Te comme ni nga ko waxee rek, parents yi léegi yaratuñu, loolu dëgg la. Te li may faral di wax rek, xale feuille blanche la, lu mu gis rek moom lay copier. Kon Khadija, ci biir loolu, waajur yi nga xam ne ñi ngi nekk ak seeni doom ci biir kër gi te ñu am comportement boo xam ne ñi ngi koy am, xale yi toog di leen gis, mais est-ce que loolu tamit yoon la ci comportement yu safaanu yi? Est-ce que loolu tamit yoon la?
Waa Soumaya, fi nga daanele foofu laa yëkkatee.
Mhm.
Parce que Yàlla dafa yónni Luqmaan.
Mhm.
Am na sa ñu naan yonent la, am ñu naan dañ ko yónni.
Mhm.
Mais ba muy yar doomam, lu mu ko njëkk wax mooy yaa bunayya laa tushrik billaahi.
Mhm.
Xam nga, bul bokkaale.
Mhm. Mhm.
Ci comme yar dafa ëmb diine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo yaroo rek am nga diine.
Mhm.
Xam nga, bu fekkee ne tey, parce que inna shirka la zulman azim.
Mhm.
Parce que bokkaale dafa nekk bàkkaar bu màgg.
Mhm. Mhm.
Waaw, te tey foofu mooy base bi, foofu la ñu war a njëkk commencé yar xale. Bu fekkee ne yow yaay ji tey yaruwoo, doo julli, doo sol yenn solin, doo kolu, wala am nooy defee sa physique, sa jëmm, comme sa doom day roy ci yow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mooy li nga wax léegi, xale feuille blanche la.
Dëgg la.
Waaw, lu mu gis rek lay génnee.
Mhm. Mhm.
Comme parents yi nañu commencé d'abord ci yar xale yi, éduquer leen, éduquer ban façon éducation ci diine d'abord.
Mhm.
Man da ngay gis parent boo xamante ne danaa man sama doom mënu ma ko yar wala daf ma të.
Mhm.
Ba pare moo tax des fois ñu yàq deru daara yi, parce que dañuy dem, dañuy bàyyi ba sax ba xale bi të, ñu doog a yóbbu daara.
Mhm.
Su ko defee ñu naan kii daara la yàqoo.
Dëgg la. Mhm.
Fekk na yow ba nga koy yóbbu c'est trop tard.
Mhm.
Parce que dem nga ba ne yow mënatoo ko, léegi da nga koy yóbbu daara.
Mhm. Dëgg la.
Daara tamit mënu ko, parce que c'est trop tard.
Dëgg la.
La nga ko war a teel a branché à bas âge.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mais doo bàyyi ba mu dëgër tamit nga koy yóbbu. Su ko defee mu gën fa yàqoo.
Dëgg la. Mhm.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Donc Khadija, comme ni nga ko waxee ci kii nga xam ne moom mooy Luqmaanul Hakim, donc ab sagesse la woon, macha allah, du woon ab yonent, mais macha allah amoon na yar bu nekk ci moom. Donc comme ni nga ko waxee rek, yaa bunayya laa tushrik billah, comme ni ko baayam waxee. Donc yow sama doom, bul bokkaale kii nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye del taxawal julli. Donc ak yeneen ponk yi nga xam ne jullit bi war na ko def, jullit bi war na ci taxaw, jullit bi war na ko appliquer, mu nekk ci moom, mu nekk lu dëggu te mu war ko di pratiquer. Donc comme ni nga ko waxee rek, parfois dañuy bàyyi ba seen doom yi dëgër ñu bëgg yóbbu daara. Lu tax? Parce que dem nañ ba ñoom mënatuñ leen dara. Kon man loolu dama koy contre, parce que waajur waroo bàyyi ba ni déedéet, man sama doom daf ma të, kon dama koy yóbbu fële ca daara ja. Déedéet, danga ko war a yar avant mu lay të. Man mënuma nangu ni sama doom daf ma të. Khadija, loolu lan, ban jàngat nga ci am? Man ma jur sama doom, man ma ne man sama doom daf ma të, loolu ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi mooy yéex a yar.
Mhm.
Parce que moom laa la wax sànq, yar mi ngi commencé ci yaay ji, xëy na ci yaay ji.
Mhm. Mhm.
Parce que moom la ñu waxoon keroog, al Ummu hiya madrasa, mooy école bu njëkk ci doom.
Mhm. Mhm.
Bu fekkee ne yow da nga bàyyi, da nga jël sa doom, ëmb ko d'abord, wala ci biir ëmb bi yow yaay ji ngay am noo comporté, du la neex sol, ngay génn bopp neen, sa yaram bi ci biti.
Mhm. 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 Dëgg la. Mhm. Mhm.
Xale bi juddu, nàmpal bi fa la neex nàmpalee ko. Des fois da ngay nekk ci oto, gis sama mbokk jigéen ñu sàggan génnee seen ween yi di nàmpal xale yi. Xam nga, yaram boobu di feeñ, yëpp dafay joué ci xale bi. Xam nga, raam bi, télé yi, yow yaa ngi, xale baa ngi toll ci nàmp, ci éducation âge boobu, yar ñu commencé musique yi, film yi, yow papa, yaay, maam, ñëpp toog ñuy seetaan ay film yoo xamante ne naka su dul noonu. Xam nga, loolu lépp yu sew yooyu ñuy xeeb, loolu mooy yar.
Dëgg la.
Foofu la commencé.
Dëgg la.
Léegi bu fekkee ne yow yaay ji yaru woo, sa papa, sa borom kër woo la exemple, nga ne naam naam sa xëy na dara nekku ci.
Dëgg la.
Mais pourquoi kii ko yëkkati ko?
Wormal ko.
Waaw, wormal ko, jaar ci santam. Xam nga, wala nga ne la bay, parce que xale bi lu mu dégg moom lañ doon wax léegi, moom lay waxaat. Léegi bu fekkee ne nag yow, mooy li ma wax sànq ci Lukman, ba muy yar doomam, yar na ko ci ni ko bul bokkaale, mais yar na ko tamit si julli. Yaa bunayya aqimu salaat, julli. Parce que nee nañu xale à partir de 7 ans dañ ko war a dóor ci julli. Dóor su julliwul dañ koy dóor. Xam nga, mais bu fekkee ne tey yow mi yaay, yow julli woo, wala bu fekkee da ngay julli, yow nga ñëw ber sa julli yow kese, xale bi du xam julli.
Dëgg la.
Soo demee benn âge pour nga exiger ko, pour nga forcer ko julli, day metti si moom. Xam nga, comme lépp papa yi dëgg la, ñoom lu ñu leen sant mooy nañu dem génn, ñëw dem uti indi. Mais yaay yi ñoom ñooy yar, nañ toog ci kër gi yar xale yi. Parce que ku yaru sa doom jamono jii, ah, di ko réccu de. Il faut d'abord yow yaay ji nga yaru d'abord, parce que soo yaruwul doo mën a yar sa doom.
Déedéet, loolu moom dëgg la. Macha Allah, comme ni nga ko waxee Khadija, parfois nga gis waajur buy nàmpal doomam, bëgg doom ji taxaw mu di ko jox weenam, di sëgg doom ji di nàmp. Donc loolu bokkul ci worma. Donc xale bi war nga ko war a mun a wormal ba nga xam ne bu soxlaa danga ko yëkkati teg ci sa kaw. Donc bés boo ci paree pare na, mais du chaque instant lay mën a am bunt pour mën a nekk ci loolu. Kon loolu tamit waajur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di ko jëfee. Comme ni nga wax léegi tamit, waajur yi yaratuñu. Mu am lu may nettali tuuti rek ci ñàkk yar boobu noonu nga xam ne waajur yi ñi ngi ci te bàyyiwuñ ci xel. Muy loo xam ne man dama ko compter. Dafa am bis am waajur boo xam ne dafa xëy dem marché, bàyyi doomam, joxu ko ndékki. Xale bi xëy jàngi si. Ñu dem ba heure récréation, xale bi dem jëli ci ndékkam, fekk fa yaay ji. Léegi comme fekku fa yaay ji, mu ñëw toog di jooy, am ku ko jox xaalis ne ko demal nga jëli sa mburu nga ñëw. Mais xale bi mu demee, amaana am na lu ko yaay ji wax, mais xale bi mer na ba dellusiwaat, ñëw toog di jooy, sànni xaalis ba mu yoroon. Déjà loolu du éducation, parce que ak nu mu munti demee, donc sa doom war na am respect bu war a mën a toll ni xaalis boobu waru koo mën a sànni. Kon déjà loolu benn erreur la. Beneen bi mooy lan? Ñu woo ma ne ma kaay nga dem nga dimbali kii parce que dafa war a ndékki te heure bi léegi mu jot. Ma génn ànd ak xale bi ñu dem, mais biñ demee, donc bi ma demee fekk yaay ji, dama ko laaj automatiquement: diw lan la, lan moo xew? Mu ne diw de dama ko ne demal nga indil ma lii balaa ngay dem rek, mu saaga daw. Foofu tamit muy beneen, mu saaga daw. Xam nga kon waajur warul saaga li nga xam ne moom mooy doomam ba doom ji dem ba am habitude loolu. Troisième point bi, ma ne ko ah, loolu de du yoon. Kon warul woon saaga daw. Rek xale bi tëb, du dëgg, du dëgg. Kon déjà muy ñett ci ñàkk yar. Xale warul am fitu taxaw naan yaay ji li nga wax du dëgg. Même bu fekkee ne du dëgg, waru ko ne du dëgg, du yoon. Automatiquement yaay ji saaga ne ko bon, waxaatee du dëgg ma lii. Lu tax loolu? Pourquoi? Moom mënoon na yor doomam ba li mu wax automatiquement xale bi daf koy def. Te lépp ci respect, te lépp yar naa la, def naa ci yow diine, def naa lii. Mais fan la mujj? Kii dama koy yóbbu daara parce que mënuluma ko dara. Lu tax mënuloo ko dara te yow nga jur ko, te yow ñu yar la tey ba nga toll nii, ba ñu maye la nga sëyi, nga war a mën a yar sa njaboot? Kon éducation amatul. Kon waajur yi nañu bàyyi xel bu baax a baax. Kon foofu tamit Khadija, man dama gis ni waajur yi dañuy saaga seeni doom ci yar. Est-ce que saaga bokk na ci yar?
Jamais, Yàlla tere. Saaga kay, soxna su Maya, moo tax xale yi ñëpp ay saaga. Mag, mère, paa, da ngay gis paa bu màgget jaar fu bon, gis mère, gis xale bu ndaw boo xamante ne léegi sax xale yi saaga la ñuy jàngee wax.
Dëgg la.
Saaga la ñuy jàngee wax. Te mooy li ma wax léegi rek, xale dafa sensible.
Dëgg la.
Xale lu mu gis, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, da koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Déjà tey Waxoo dëgg ba mu wax yaayam, parce que yaayam lu gën a garaaw li ñuy xeeb mooy bëgg sa doom noppi, wala nga bëgg nax sa doom, nga ne ko: "Ah, noppil ma ñëw jëndal la bonbon, noppil ma ñëw jëndal la tàngal", te après doo ko def. Déjà foofu waxoo dëgg. Ngeen baal ma ci benn ci wax ji.
Kàddu gi.
Waaw, ci kàddu gi. Xale bi jàpp na. Comme léegi beneen yoon soo ko defaatee, danaan: "Ah, sama yaay daal moom du wax dëgg."
Dëgg la.
Xam nga, parce que yow yaa ko koy naxee. Xam nga, beneen bi mooy point bi muy ndékki. Da nga wax wax ji am solo, loo xamante ne nii parents yi defatuñ ko.
Defatuñ ko.
Sama genre gi dañu bëgg nelaw. Dañuy yeewu, xale yi war a jàngi daara wala école, war a dugg 8 heures, ñu yeewu 7h30, mooy 30 minutes. Xale bi moom moo di préparé boppam, dem sangu ji, pare yaay ji xoolal du sa xoolee. Xoolal fee sama bopp lal 10 dërëm wala 100 franc nga yóbbu. Yow xamoo xale bi sol na daal yu baax, xamoo xale bi sol na yére yu baax, xamoo xale bi sëlmu na. Des fois nga dem école, ñun jàngalekat yi, non, wallaahi da ngay mer, surtout nag, surtout ñun ñu yore daara. Xëy na sa jàng nasaraan bi sa lañu gën xaw a fonk tuuti.
Fullaal.
Des fois xale bi ñëw laase yi, xam nga, des fois mu sol sol boo xamante ne nii daal li wix tàll, Yàlla bu mu nekk seddaay nag.
Dëgg la.
Mu wër na ne yow kii sanguwul wala diwul. Ndékki moom waxaale ñu ko.
Waxaale wuñ ko.
Maa ngi ci ñaaxaat parents yi. Xale su yeewoo dafa war a ndékki. Loolu parents yi dañ ko bàyyi. Moo tax xale yi léegi ñu laaj yu bëri.
Dëgg la.
Parce que da ngay dem sa xel nekk ci mburu, wala sa xel nekk ci mburu ak thon, sama mbokk siiseen yi.
Ndeysaan.
Xam nga, xale bi war a dem tableau, au lieu mu concentré ci li muy def, non, non, ci ndékki bi lay concentré. Mi ngi xalaat ndékki bi. Parce que xiif na, ndeysaan, biir baa ngi jooy.
Mi ngi jooy.
Waaw, parents yi nañu yar, soxna Sumay, yar dafa graaw.
Dafa garaaw.
Point bu nekk yar la.
Comme ni nga ko waxee léegi, yar dafa garaaw. Donc li may wax rek, parfois nga gis nit ñoo xam ne dañuy xëccoo yar. Yar metti na ba ci nit ki dem ba majeur, nekk ci biir néegu sëy, yow war nga continuer di ko yar. Surtout yarub jigéen. Te man dama jàpp ni yar du jeex, parce que jigéen même bu fekkee ne du nga nekk xale, mais nga dem ba nekk ci sa biir néegu sëy, kon fa nga dem dafa am koo fa fekk muy sa kilifa. Kon kooku tamit daf la war di teg ci yoon. Kon yarub jigéen du jeex. Mais parents yi dañoo sàggan sàggan ba xamatuñu sax ñoom lan mooy seen devoir ci seeni doom. Loolu nag, xawma ban conseil nga mën a jox parents yi ci côté boobu. Donc naka lañu war a mën a toppatoowee seen doom ba pare mën a nekk ñoom tamit ci li ñu bëgg?
Foofu moom fi ma koy waxee muy jigéen ci néegu sëyam dafa war a góorgóorlu. Te góorgóorlu boobu yépp yaay ji la.
Dëgg la.
Dafa war a xool ci yaay ji d'abord.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee da nga yar sa doom muy jàngi école, xamul. Keroog abi mi ngi wax point bu am solo. Ndékki, ndékkeetuñu en famille.
Non, non.
Añ noonu, reer noonu. Mais fekkee ne yow da nga yaree sa doom noonu, su demee day siis.
Dëgg la.
Day xat.
Dëgg la.
Bu fekkee ne yow da nga ko yaree du la fóotal, ah, du la raxasal, du la liggéeyal, su demee noonu lay def goro.
Ndeysaan.
Te or que léegi ndeysaan, man dama yërëm goro yi.
Dëgg la.
Dama yërëm goro yi.
Dëgg la.
Xale yi dañu war a góorgóorlu, jël seen goro yi def ko comme seen yaay. Di létt, di firi, di fuddal. Xam nga, di fóot, di góorgóorlu seen kër yi. Ba di yaatal, di ubbi, parce que dañ naan jigéen jigéenu jeegu puso la war a doon, mais pas jeegu lañ set. Xam nga, comme lépp yaay yi la.
Dëgg la.
Yaay yi nañu dellu si encore une fois di yar xale yi. Même dañu naan jigéen, pourquoi ñu ne jigéen ci néegu sëyam, même góor? Parce que da ngay gis koo xamante ne dafay am borom kër, moom jigéen bi mu góorgóorlu, mais mu am borom kër bu doy waar. Xam nga lan moo ko waral? Parce que moom yaay ji yaru ko woon.
Dëgg la.
Xam nga, léegi moom pour mu yar ko, xëy na soxna ak borom kër jege na pour mu yar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit ñi, kenn ku ci ne fekk nañ la fa nga toog, jox la suñuy loxoy xol, nuy la nuy bëgg a tedd ci nuyoo yi, Teg ci di leen ñaanal jàmm ju baree baree bari, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, tey baalu ñëpp àq, naan Yàlla nañu Borom bi subhanahu wa taala boole jéggal ñun ñëpp. Ginnaaw loolu, di sant Borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu ñu defee jullit, waaye def ñu jullit bi nga xam ne dafay jéem di dox ci lii nga xam ne moom la bëgg. Kon alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Démb ak Tey. Comme ni ma koy waxee saa su ne, démb dafa am lu ma doon dund naka su dul noonu. Tey ma gis yoon bu baax, alhamdulillah, war ko continuer. Wala démb dama doon dund yoon bu baax, tey tamit ma war a dundaat yoon bu baax boobu noonu, continuer ko incha Allah. Tey nag ñu amoon ci invité bu ñuy wax Khadija Samb, nekkoon élève ci fii nga xam ne moom mooy daara Yarabi Cissé, waaye en même temps nekk éducatrice. Kon Khadija, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum. Soumaya, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaar, macha Allah, di nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen baal ak di leen baalu ak bu baax, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Khadija, fi nga daanelee am na solo. Di dénk suñu bopp, di leen dénk yéen téléspectateurs yi li nga xam ne moom mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ci la lépp nekk. Donc ci biir ragal Yàlla boobu, ñu dellu si waat ba tey ci thème éducation. Éducation moom, buñ ko waxee, peut-être ci ndaw lay commencer. Ñu gis ni ndaw ñi tey amatuñu éducation. Kon naka lañu war a mën a jëflanteeg ndaw ñi tey ba mën a def ci moom li nga wax léegi mooy ragal Yàlla?
Waaw, asalaamaaleykum Soumaya, encore une fois ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ne éducation moom tam la boo xamante ne nii du jeex. Tout le temps dañ koy répéter, mais du jeex, parce que xale yi léegi yi moom la ñu waxoon mardi ba le passé, di ci delluwaat di waxaat, muy yar dafa nekk loo xamante ni dafa jeex tey, amatul. Te à chaque fois moom laay wax ne parents yi ñoo mën a jàppale seen doom yi ci yar, ci éduquer, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni ci nit ñi pour mu xamal ñu, mu yar ñu, surtout yar, parce que léegi je me dis que yar amatul. Yàlla nee na ko wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Yar mooy nekk loo xamante ne nii bu fekkee ne da nga jàng te amoo yar, amoo dara, parce que jàng gaa, xam sa diine, xam sa borom baax na trop, mais lu ko jiitu mooy yar. Yar dafa moo jiitu lépp daal. Soo amul yar amoo dara, soo amee yar amoo dara, soo amul yar amoo dara. Moo tax parents yi war nañu, surtout yaay yi, papa yi yaratuñu, parce que yaay yi bu njëkk ba ñoo daan yar, te léegi yaay yi tamit yaratuñu, dañuy xëy dem. Bu fekkee ne papa dafa xëy dem uti, yaay yi war a toog ci kër gi yar, moom tamit moo uti. Comme léegi xale yi kenn du leen yar, dañuy xëy nekk ci kër gi, ci télé yi, nekk ci mbedd bi. Bu fekkee ne yaay yi war a yar tey, ñoom tamit dañuy xëy dem liggéeyi, bàyyi xale yi, comme xale yi ay bàyyi ma la ñuy doon, gisuñu papa bu leen yar, gisuñu yaay bu leen yar. Te léegi appartement dafa xew léegi, papa, yaay, doom, maam amatul. Maam bi daan yar sax, maam amatul, parce que léegi dañuy bàyyi kër gu mag dem, liñ naan toi et moi. Léegi comme su boobaa xale yi kan moo leen di yar? Comme yaay yi nañu toogaat ci biir kër yi, yar xale yi, parce que sa doom yar lu mu la mayul du la ko xañ. Bu fekkee ne tey yaroo sa doom, après à l'avenir nu mu yàgg-yàgg, tôt ou tard di nga ko réccu. Comme nañu bàyyi xel, dellu si waat ci yaraat xale yi, incha Allah.
Macha Allah Khadija, comme ni nga ko waxee, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci sa kàddu yooyu nga yëkkati, bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq, mu ne dañ maa yónni ngir ma mottali li nga xam ne moom mooy jikko yu rafet yi. Kon mottali jikko yooyu bokk na ci mu def diine ci li nga xam ne moom mooy nit ñi. Kon def ak ñoom ba nga xam ne lépp looy def lu dul diine rek, Yow daanaka loolu safu la. Te comme ni nga ko waxee rek, parents yi léegi yaratuñu, loolu dëgg la. Te li may faral di wax rek, xale feuille blanche la, lu mu gis rek moom lay copier. Kon Khadija, ci biir loolu, waajur yi nga xam ne ñi ngi nekk ak seeni doom ci biir kër gi te ñu am comportement boo xam ne ñi ngi koy am, xale yi toog di leen gis, mais est-ce que loolu tamit yoon la ci comportement yu safaanu yi? Est-ce que loolu tamit yoon la?
Waa Soumaya, fi nga daanele foofu laa yëkkatee, parce que Yàlla dafa yónni Luqmaan. Am na sa ñu naan yonent la, am ñu naan dañ ko yónni, mais ba muy yar doomam, lu mu ko njëkk wax mooy: "Yaa bunayya laa tushrik billaahi." Xam nga, bul bokkaale. Ci comme yar dafa ëmb diine. Soo yaroo rek am nga diine. Xam nga, bu fekkee ne tey, parce que inna shirka la zulman azim, parce que bokkaale dafa nekk bàkkaar bu màgg. Waaw, te tey foofu mooy base bi, foofu la ñu war a njëkk commencé yar xale. Bu fekkee ne yow yaay ji tey yaruwoo, doo julli, doo sol yenn solin, doo kolu, wala am nooy defee sa physique, sa jëmm, comme sa doom day roy ci yow. Mooy li nga wax léegi, xale feuille blanche la. Waaw, lu mu gis rek lay génnee. Comme parents yi nañu commencé d'abord ci yar xale yi, éduquer leen, éduquer ban façon éducation ci diine d'abord. Man da ngay gis parent boo xamante ne daa man sama doom mënu ma ko yar wala daf ma të. Ba pare moo tax des fois ñu yàq deru daara yi, parce que dañuy dem, dañuy bàyyi ba sax ba xale bi të, ñu doog a yóbbu daara. Su ko defee ñu naan kii daara la yàqoo. Fekk na yow ba nga koy yóbbu c'est trop tard, parce que dem nga ba ne yow mënatoo ko, léegi da nga koy yóbbu daara. Daara tamit mënu ko, parce que c'est trop tard. La nga ko war a teel a branché à bas âge, mais doo bàyyi ba mu dëgër tamit nga koy yóbbu. Su ko defee mu gën fa yàqoo.
Dëgg la, dëgg la. Donc Khadija, comme ni nga ko waxee ci kii nga xam ne moom mooy Luqmanul Hakim, donc ab sagesse la woon, macha Allah. Du woon ab yonent, mais macha Allah amoon na yar bu nekk ci moom. Donc comme ni nga ko waxee rek, yaa bunayya laa tushrik billah, comme ni ko baayam waxee. Donc yow sama doom, bul bokkaale kii nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye del taxawal julli. Donc ak yeneen ponk yi nga xam ne jullit bi war na ko def, jullit bi war na ci taxaw, jullit bi war na ko appliquer, mu nekk ci moom, mu nekk lu dëggu te mu war ko di pratiquer. Donc comme ni nga ko waxee rek, parfois dañuy bàyyi ba seen doom yi dëgër, ñu bëgg a yóbbu daara. Lu tax? Parce que dem nañ ba ñoom mënatuñ leen dara. Kon man loolu dama koy contre, parce que waajur waroo bàyyi ba ni déedéet, man sama doom daf ma të, kon dama koy yóbbu fële ca daara ja. Déedéet, danga ko war a yar avant mu lay të. Man mënuma nangu ni sama doom daf ma të. Khadija, loolu lan, ban jàngat nga ci am? Man ma jur sama doom, man ma ne man sama doom daf ma të, loolu ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi mooy yéex a yar, parce que moom laa la wax sànq, yar mi ngi commencé ci yaay ji, xëy na ci yaay ji, parce que moom la ñu waxoon keroog, al ummu hiya madrasa, mooy école bu njëkk ci doom. Bu fekkee ne yow da nga bàyyi, da nga jël sa doom, ëmb ko d'abord, wala ci biir ëmb bi yow yaay ji ngay am noo comporté, du la neex sol, ngay génn bopp neen, sa yaram bi ci biti, xale bi juddu, nàmpal bi fa la neex nàmpalee ko. Des fois da ngay nekk ci oto, gis sama mbokk jigéen ñu sàggan génnee seen ween yi di nàmpal xale yi. Xam nga, yaram boobu di feeñ, yëpp dafay joué ci xale bi. Xam nga, raam bi, télé yi, yow yaa ngi, xale baa ngi toll ci nàmp, ci éducation âge boobu, yar ñu commencé musique yi, film yi, yow papa, yaay, maam, ñëpp toog ñuy seetaan ay film yoo xamante ne naka su dul noonu. Xam nga, loolu lépp yu sew yooyu ñuy xeeb, loolu mooy yar.
Dëgg la.
Foofu la commencé.
Dëgg la.
Léegi bu fekkee ne yow yaay ji yaru woo, sa papa, sa borom kër woo la exemple, nga ne naam naam sa xëy na dara nekk ci.
Dëgg la.
Mais pourquoi kii ko yëkkati ko, Waaw, wormal ko, jaar ci santam, xam nga, wala nga ne la bay, parce que xale bi lu mu dégg moom lañ doon wax léegi, moom lay waxaat.
Wormal ko.
Léegi bu fekkee ne nag yow, mooy li ma wax sànq ci Luqmaan, ba muy yar doomam, yar na ko ci ni ko bul bokkaale, mais yar na ko tamit si julli. Yaa bunayya aqimu salaat, julli. Parce que nee nañu xale à partir de 7 ans dañ ko war a dóor ci julli. Dóor su julliwul dañ koy dóor, xam nga. Mais bu fekkee ne tey yow Yow mi yaay, yow julli woo, wala bu fekkee da ngay julli, yow nga ñëw ber sa julli yow kese, xale bi du xam julli.
Dëgg la.
Soo demee benn âge pour nga exiger ko, pour nga forcer ko julli, day metti si moom. Xam nga, comme lépp papa yi dëgg la, ñoom lu ñu leen sant mooy nañu dem génn, ñëw dem uti indi. Mais yaay yi ñoom ñooy yar, nañ toog ci kër gi yar xale yi, parce que ku yaru sa doom jamono jii, ah, di ko réccu de. Il faut d'abord yow yaay ji nga yaru d'abord, parce que soo yaruwul doo mën a yar sa doom.
Déedéet, loolu moom dëgg la. Macha Allah, comme ni nga ko waxee Khadija, parfois nga gis waajur buy nàmpal doomam, bëgg doom ji taxaw mu di ko jox weenam, di sëgg doom ji di nàmp. Donc loolu bokkul ci worma. Donc xale bi war nga ko war a mën a wormal ba nga xam ne bu soxlaa danga ko yëkkati teg ci sa kaw. Donc bés boo ci paree pare na, mais du chaque instant lay mën a am bunt pour mën a nekk ci loolu. Kon loolu tamit waajur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di ko jëfee.
Bu baax bu baax.
Comme ni nga wax léegi tamit, waajur yi yaratuñu. Mu am lu may nettali tuuti rek ci ñàkk yar boobu noonu nga xam ne waajur yi ñi ngi ci te bàyyiwuñ ci xel. Muy loo xam ne man dama ko contre. Dafa am bis am waajur boo xam ne dafa xëy dem marché, bàyyi doomam, joxu ko ndékki, xale bi xëy jàngi si. Ñu dem ba heure récréation, xale bi dem jëli ci ndékkam, fekk fa yaay ji. Léegi comme fekku fa yaay ji, mu ñëw toog di jooy, am ku ko jox xaalis ne ko demal nga jëli sa mburu nga ñëw. Mais xale bi mu demee, amaana am na lu ko yaay ji wax, mais xale bi mer na ba dellusiwaat ñëw toog di jooy, sànni xaalis ba mu yoroon. Déjà loolu du éducation, parce que ak nu mu munti demee, donc sa doom war na am respect bu war a mën a toll ni xaalis boobu waru ko mën a sànni.
Sànni.
Kon déjà loolu benn erreur la. Beneen bi mooy lan? Ñu woo ma ne ma kaay nga dem nga dimbali kii parce que dafa war a ndékki te heure bi léegi mu jot. Ma génn ànd ak xale bi ñu dem, mais biñ demee, donc bi ma demee fekk yaay ji, dama ko laaj automatiquement: diw lan la, lan moo xew? Mu ne diw de dama ko ne demal nga indil ma lii balaa ngay dem rek, mu saaga daw. Foofu tamit muy beneen, mu saaga daw.
Saaga.
Xam nga kon waajur warul saaga li nga xam ne moom mooy doomam ba doom ji dem ba am habitude loolu. Troisième point bi, ma ne ko ah, loolu de du yoon, kon warul woon saaga daw rek. Xale bi tëb, du dëgg, du dëgg. Kon déjà muy ñett ci ñàkk yar. Xale warul am fitu taxaw naan yaay ji li nga wax du dëgg. Même bu fekkee ne du dëgg, waru ko ne du dëgg, du yoon. Automatiquement yaay ji saaga ne ko bon, waxaatee du dëgg ma lii. Lu tax loolu?
Jàpp.
Pourquoi moom mënoon na yor doomam ba li mu wax automatiquement xale bi daf koy def, te lépp ci respect, te lépp yar naa la, def naa ci yow diine, def naa lii. Mais fan la mujj? Kii dama koy yóbbu daara parce que mënulu ma ko dara. Lu tax mënuloo ko dara te yow nga jur ko, te yow ñu yar la tey ba nga toll nii, ba ñu mayee la nga sëyi, nga war a mën a yar sa njaboot?
C'est trop tard, c'est trop tard. Sa doom.
Kon éducation amatul. Kon waajur yi nañu bàyyi xel bu baax a baax. Kon foofu tamit Khadija, man dama gis ni waajur yi dañuy saaga seeni doom ci yar. Est-ce que saaga bokk na ci yar?
Jamais, Yàlla tere. Saaga kay, soxna su Maya, moo tax xale yi ñëpp ay saaga. Mag, mère, paa, da ngay gis paa bu màgget jaar fu bon, gis mère, gis xale bu ndaw boo xamante ne léegi sax xale yi saaga la ñuy jàngee wax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Saaga la ñuy jàngee wax. Te mooy li ma wax léegi rek, xale dafa sensible.
Dëgg la.
Xale lu mu gis, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, da koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Déjà tey waxoo dëgg ba mu wax yaayam, parce que yaayam lu gën a garaaw li ñuy xeeb mooy bëgg sa doom noppi, wala nga bëgg nax sa doom nga ne ko ah, noppil ma ñëw jëndal la bonbon, noppil ma ñëw jëndal la tàngal, te après doo ko def.
Dëgg la. Ndeysaan.
Déjà foofu waxoo dëgg, ngeen baal ma ci benn ci wax ji, waa ci kàddu gi.
Waxoo dëgg. Aha. Ci kàddu gi, aha.
Xale bi jàpp na. Comme léegi beneen yoon soo ko defaatee danaan ah, sama yaay daal moom du wax dëgg.
Dëgg la.
Xam nga, parce que yow yaa ko koy naxee. Xam nga, beneen bi mooy point bi muy ndékki. Da nga wax wax ji am solo loo xamante ne nii parents yi defatuñ ko.
Defatuñ ko.
Sama genre gi dañu bëgg nelaw. Dañuy yeewu, xale yi war a jàngi daara wala école, war a dugg 8 heures, ñu yeewu 7 heures et demi, mooy 30 minutes. Xale bi moom moo jug préparé boppam dem sangu ji, pare yaay ji xoolal du sa xoolee, xoolal fee sama bopp lal fukki dërëm wala 100 franc nga yóbbu.
Dëgg la.
Yow xamoo xale bi sol na daal yu baax, xamoo xale bi sol na yére yu baax, xamoo xale bi sëlmu na.
Dëgg la. Dëgg la.
Des fois nga dem école, ñun jàngalekat yi, non wallahi da ngay mer, surtout nag, surtout ñun ñu yore daara.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na sa jàng nasaraan bi sa lañu gën xaw a fonk tuuti.
Fullaal.
Des fois xale bi ñëw laase yi Xam nga, des fois mu sol sol boo xamante ne nii daal li weex tàll, Yàlla bu mu nekk seddaay nag.
Dëgg la.
Mu wër na ne yow kii sanguwul wala diwul. Ndékki moom waxaale ñu ko.
Waxaale wuñ ko.
Maa ngi ci ñaaxaat parents yi. Xale su yeewoo dafa war a ndékki. Loolu parents yi dañ ko bàyyi. Moo tax xale yi léegi ñu laaj yu bëri. Parce que da ngay dem sa xel nekk ci mburu, wala sa xel nekk ci mburu ak thon. Sama mbokk siiseen ñi.
Ndeysaan.
Xam nga, xale bi war a dem tableau, au lieu mu concentré ci li muy def, non non, ci ndékki bi lay concentré. Mi ngi xalaat ndékki bi. Parce que xiif na, ndeysaan, biir baa ngi jooy.
Mi ngi jooy.
Waaw, parents yi nañu yar, soxna su may, yar dafa graaw.
Dafa garaaw.
Point bu nekk yar la.
Comme ni nga ko waxee léegi, yar dafa garaaw. Donc li may wax rek, parfois nga gis nit ñoo xam ne dañuy xëccoo yar. Yar metti na ba ci nit ki dem ba majeur, nekk ci biir néegu sëy, yow war nga continuer di ko yar. Surtout yarub jigéen. Te man dama jàpp ni yar du jeex, parce que jigéen, même bu fekkee ne du nga nekk xale, mais nga dem ba nekk ci sa biir néegu sëy, kon fa nga dem dafa am koo fa fekk muy sa kilifa. Kon kooku tamit daf la war di teg ci yoon. Kon yarub jigéen du jeex. Mais parents yi dañoo sàggan sàggan ba xamatuñu sax ñoom lan mooy seen devoir ci seeni doom. Loolu nag, xaw ma ban conseil nga mën a jox parents yi ci côté boobu. Donc naka lañu war a mën a toppatoowee seen doom ba pare mën a nekk ñoom tamit ci li ñu bëgg?
Foofu moom fi ma koy waxee muy jigéen ci néegu sëyam dafa war a góorgóorlu. Te góorgóorlu boobu yépp yaay ji la.
Dëgg la.
Dafa war a xool ci yaay ji d'abord.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee da nga yar sa doom muy jàngi école, xamul. Keroog abi mi ngi wax point bu am solo. Ndékki, ndékkiituñu en famille.
Non, non.
Añ noonu, reer noonu. Mais fekkee ne yow da nga yaree sa doom noonu, su demee day tiis.
Dëgg la.
Day xat.
Dëgg la.
Bu fekkee ne yow da nga ko yaree du la fóotal, ah, du la raxasal, du la liggéeyal, su demee noonu lay def goro.
Ndeysaan.
Te or que léegi ndeysaan, man dama yërëm goro yi.
Dëgg la.
Dama yërëm goro yi.
Dëgg la.
Xale yi dañu war a góorgóorlu jël seen goro yi def ko comme seen yaay. Di létt, di firi, di fuddal. Xam nga, di fóot, di góorgóorlu seen kër yi. Ba di yaatal, di ubbi, parce que dañ naan jigéen jigéenu jeegu puso la war a doon, mais pas jeegu lañ set. Xam nga, comme lépp yaay yi la.
Dëgg la.
Yaay yi nañu dellu si encore une fois di yar xale yi. Même dañu naan jigéen, pourquoi ñu ne jigéen ci néegu sëyam, même góor? Parce que da ngay gis koo xamante ne dafay am borom kër, moom jigéen bi mu góorgóorlu, mais mu am borom kër bu doy waar. Xam nga lan moo ko waral? Parce que moom yaay ji yaru ko woon.
Dëgg la.
Xam nga, léegi moom pour mu yar ko, xëy na soxna ak borom kër jege na, pour mu yar ko xëy na dina am mille chance yar ko. Mais tamit il faut yow yaay, yow bul xool kii góor la wala bul xool kii jigéen la, yar leen xale yi.
Yaral rek.
Yar leen, yar leen, yar leen suñu, nañ yar suñu doom yi waaye soxna su may yar.
Macha Allah, Waaw, loolu moom dëgg la, nañ yar suñu doom yi ndax il est temps. Donc boo yarul, bu ëllëgee di nga rus. Donc boo yarul, bu ëllëgee fu mu taxaw doo fu mën a taxaw. Kon boo yarul, bu ëllëgee dina la teg gàcce. Kon wareef la ci bépp waajur mu yar doomam, muy góor muy jigéen, parce que am na position boo xam ne góor moo fa mën a taxawee, waaye am na position boo xam ne tamit jigéen moo fa mën a taxawee. Kon kenn ku ci ne, yaakaar naa ne bu defee wareefam, xale bi dina mën a mucc, xale bi dina mën a am éducation bi nga xam ne moom la peuple bi bëgg. Kon alhamdulilah, parents yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Khadija, may lay laaj sa kàddu gu mujj ci yaay, après nga tàgguwaale benn yoon, incha Allah.
Waa, balaa may jeexal damay joxe rek benn point. Laa tatakabbal, laa tatajabbar, innaka abdu lasta bi shay'in.
Macha Allah.
Bul rëy rëylu, bul ngand ngandulu. Jaam kese nga, doo dara dara.
Dëgg la.
Parce que munoo ngand ngandul ba bët asamaan si.
Dëgg la.
Te munoo di bonde ba bët suuf si.
Dëgg la.
Comme loolu, éducation yar moo ñu ko mën a may. May ñëw ci soxna Rabi bi nga ma laaj, muy sama yaay, di yaay ñëpp, di yaay askan gi. Dañ koy ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam. Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko wér, surtout wér.
Dëgg la.
Waaw, li ma si xaw a jaaxal rek ma dafa bëgg ceeb.
Ndeysaan.
Waaw, la sant, dafa bëgg ceeb, bëgg ma caat.
Ndeysaan.
Mais dañ koy ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla yokk ay fanam.
Allahumma amiin.
Macha Allah, dund ba ñuy jël relève bi.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que mag la.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Ndongo daara yi, maa ngi wax ci turu ancien élèves yëpp, daara yaay Asma, man maay présidente ancien élèves yi. Ñoom ñëpp kontaan nañu.
Macha Allah. Ndeysaan.
Xam nga, yaay booy, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla la fi Yàlla bàyyi, incha Allah.
Amiin, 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 incha Allah. Macha Allah, Khadija, yaay, Yàlla la fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Donc macha Allah, yow tamit di la ñaanal Yàlla, Yàlla wéral baat bi, Yàlla.
Yokk xam-xam bi, defal la ay misaanul xasanaat. Donc di la jaajëfal ci déplacement bi ak partage idée bi nga xam ne nangu nga ko partage ak ñun. Kon alhamdulillah.
Maa ngi jaajëfal sama borom kër nag. Waaw, Oustaz Ndiawar Dieng ca Gandiol.
Waaw, gis nga.
Monsieur Dieng Habibi, maa ngi lay sant di la gërëm parce que lépp yow la.
Dëgg la.
Gërëm samay waajur.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ak ñëpp am di jàmm yeeg ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal.
Dëgg la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Comme ni ma ko waxee léegi, di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defaral la ko ay misaanul xasanaat. Donc lépp lu fi jóge, Yàlla na nekk loo xam ne dafay neex dugg ci li nga xam ne moom mooy xolu téléspectateurs yi, ñu mën di ko jëfee. Donc mu nekk ay affaire yoo mu nekk ay kàddu yoo xam ne dafay baax, macha Allah. Ginnaaw loolu, comme ni ma koy waxee rek, tey di jiital cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne moom mooy téléspectateurs yi, ñoom tamit di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, sutura ak xéwal, di ñaan Yàlla kàddu yi nga xam ne mi ngi ñëw mu fekk leen ci jàmm ak salaam. Di nuyu, di ziar sama papay bopp, sama papay xol, Baba Ndior, sama xuloowaale, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla may la gudd fan ak wér, sutura ak xéwal, nga toog bañ lay teral incha Allah. Lu ñu tibb suñu xol la, lu ñu yéene la, Yàlla ñu ko Yàlla mottali incha Allah. Di ñaanal suñuy ñaari waajur, ndax comme ni ma koy waxee rek, lépp ñoom la. Donc bu dul woon ñoom làmbaay ñaaw, waaye kon alhamdulillah. Kon ñoom tamit di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla dëgëral seen taxawaay, ñoom tamit ñu toog ba fekk suñu njëriñ, ñu leen di teral incha Allah. Di nuyu waa Thianké TV. Donc naan lépp ñoom la. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, gudd fan ak wér. Ñu naan télé bi Yàlla nañ ko dégg ca kaw ca kanam incha Allah. Lépp luy seen yéene ak seen njort ak coono bi nga xam ne ñu ngi ko ciy daj, yal na leen ko borom bi subhanahu wa taala fay ay yiw. Comme ni ko sam papa di waxee rek, ñàkk du réer borom. Te nit ku ci ne li nga ñàkk Yàlla na ko jëriñu. Kon ñoom tamit coono bii ñuy daj pour population bi, kon Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla def ko ay misaanu xasanaat ba ñëpp mën ci jëriñu, ñëpp mën ci gis seen bopp. Ñoom tamit di leen ñaanal gudd fan ak wér, sutura ak xewal. Di leen nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, naan wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pour mu yar ko, xëy na dina am mille chance yar ko, mais tamit il faut yow yaay, yow bul xool kii góor la wala bul xool kii jigéen la, yar leen xale yi.
Yaral rek.
Yar leen, yar leen, yar leen suñu, nañ yar suñu doom yi waaye soxna su may
Waaw, loolu moom dëgg la, nañ yar suñu doom yi ndax il est temps. Donc boo yarul, bu ëllëgee di nga rus. Donc boo yarul, bu ëllëgee fu mu taxaw doo fu mën a taxaw. Kon boo yarul, bu ëllëgee dina la teg gàcce. Kon wareef la ci bépp waajur mu yar doomam, muy góor muy jigéen, parce que am na position boo xam ne góor moo fa mën a taxawee, waaye am na position boo xam ne tamit jigéen moo fa mën a taxawee. Kon kenn ku ci ne yaakaar naa ne bu defee wareefam, xale bi dina mën a mucc, xale bi dina mën a am éducation bi nga xam ne moom la peuple bi bëgg. Kon alhamdulilah, parents yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Khadija, may lay laaj sa kàddu gu mujj ci yaay, après nga tàgguwaale benn yoon incha Allah.
Waa, balaa may jeexal damay joxe rek benn point. Laa tatakabbal, laa tatajabbal, innaka abdu lasta bi shay'in.
Macha Allah.
Bul rëy rëylu, bul ngand ngandulu. Jaam kase nga, doo dara dara.
Dëgg la.
Parce que mënoo ngand ngandul ba bët asamaan si.
Dëgg la.
Te mënoo di bonde ba bët suuf si.
Dëgg la.
Comme loolu, éducation, yar moo ñu ko mën a may. May ñëw ci soxna Rabi bi nga ma laaj, muy sama yaay, di yaay ñëpp, di yaay askan gi. Dañ koy ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam. Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko wér, surtout wér.
Dëgg la.
Waaw, li ma si xaw a jaaxal rek mooy dafa bëgg ceeb. Waaw, Cissé la sant, dafa bëgg ceeb, bëgg ma caat. Mais dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam.
Allahumma amiin.
Macha Allah, dund ba ñuy jël relève bi.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que mag la.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Ndongo daara yi, maa ngi wax ci turu ancien élèves yëpp, daara yaay Asma, man maay présidente ancien élèves yi. Ñoom ñëpp kontaan nañu.
Macha Allah. Ndeysaan.
Xam nga, yaay booy, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla la fi Yàlla bàyyi, incha Allah.
Amiin, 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 incha Allah. Macha Allah, Khadija, yaay, Yàlla la fi Yàlla bàyyi. Donc macha Allah, yow tamit di la ñaanal Yàlla, Yàlla wéral baat bi, Yàlla Yokk xam-xam bi, defal la ay misaanul xasanaat. Donc di la jaajëfal ci déplacement bi ak partage idée bi nga xam ne nangu nga ko partage ak ñun. Kon alhamdulillah.
Maa ngi jaajëfal sama borom kër nag. Waaw, Oustaz Ndiawar Dieng ca Gandiol.
Waaw, gis nga.
Waaw, Monsieur Dieng Habibi, maa ngi lay sant di la gërëm parce que lépp yow la.
Dëgg la.
Gërëm samay waajur.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ak ñëpp am di jàmm yeeg ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal.
Dëgg la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Comme ni ma ko waxee léegi, di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defaral la ko ay misaanul xasanaat. Donc lépp lu fi jóge, yàlla na nekk loo xam ne dafay neex dugg ci li nga xam ne moom mooy xolu téléspectateurs yi, ñu mën di ko jëfee. Donc mu nekk ay affaire yoo mu nekk ay kàddu yoo xam ne dafay baax, macha Allah. Ginnaaw loolu, comme ni ma koy waxee rek, tey di jiital cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne moom mooy téléspectateurs yi, ñoom tamit di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, sutura ak xewal, di ñaan Yàlla kàddu yi nga xam ne mi ngi ñëw mu fekk leen ci jàmm ak salaam. Di nuyu, di ziar sama papay bopp, sama papay xol, Baba Ndior, sama xuloowaale. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla may la gudd fan ak wér, sutura ak xewal, nga toog bañ lay teral, incha Allah. Lu ñu tibb suñu xol la, lu ñu yéene la, Yàlla ñu ko Yàlla mottali, incha Allah. Di ñaanal suñuy ñaari waajur, ndax comme ni ma koy waxee rek, lépp ñoom la. Donc bu dul woon ñoom làmbaay ñaaw, waaye kon alhamdulillah. Kon ñoom tamit di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla dëgëral seen taxawaay, ñoom tamit ñu toog ba fekk suñu njëriñ, ñu leen di teral, incha Allah. Di nuyu waa Thianké TV. Donc naan lépp ñoom la. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, gudd fan ak wér. Ñu naan télé bi Yàlla nañ ko dégg ca kaw ca kanam, incha Allah. Lépp luy seen yéene ak seen njort ak coono bi nga xam ne ñu ngi ko ciy daj, yal na leen ko borom bi subhanahu wa taala fay ay yiw. Comme ni ko sam papa di waxee rek, ñàkk du réer borom, te nit ku ci ne li nga ñàkk Yàlla na ko jëriñu. Kon ñoom tamit coono bii ñuy daj pour population bi, kon yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla def ko ay misaanu xasanaat ba ñëpp mun ci jëriñu, ñëpp mun ci gis seen bopp. Ñoom tamit di leen ñaanal gudd fan ak wér, sutura ak xewal, di leen nuyoo, di leen ziar bu baax a baax, naan wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا.